Dunda Mbay Si Njaay. Tey ki xewle suñu papa la, suñu papa la, suñu kilifa la, suñu lépp la, ndax Mbaye Sy Ndiaye mii taxaw moom mooy sama baay, Bas Mbaye mii di sama rak, sama xarit. Waaye balaa dara di commencé, dama bëgg sëñ Fallou Benjamin. Tey xam naa ne suñu deret xewle, mais dama bëgg rek nga laalal ma clavier bi tuuti.
Nee naa la buñ tëggee mu neex, buñ feccee dafa war a neex. Galaay ngi nii, borom fërërëw, ànd ak ay doomu ndeyam, ñu wàcce fi ba 0 degré. Galaay, nuyu naa la.
Waa Fatou Mbaye, maa ngi lay fay, di nuyu nag waa Sénégal gépp, ndax xam naa ne am na lu may waaj nag lu bees tàkk, mais maa ngi nuyu ñëpp, sama fan si yeeg, bàyyiwuma kenn, di nuyu ne sama yaay bu baax a baax ak samay mag.
Lan nga wax ci sargal Mbaye Sy bi tey?
Waa sargal bi tey, lu tax lii dina mel ni suppu lañ set tey.
Dina mel ni
suppu lañ set, ndax tey ñëpp a ngi ñëw, am na ñeneen ñu ñëw. Fallou Galas bi nekk sama mag di sama waay, waaye tey bis bi nee naa dina mel ni suppu lañ set.
Lan nga wax ci waa Impro? Impro, lan nga wax ci waa Impro?
Laay Pro bi nag ak lii nag, man maa ngi ca biir. Lu ma koy wax mooy ku ma tàcc sa loxo du métti, ku ci sa xoole doo de, ku ci tàcc sa loxo du métti, ku ci tàcc sa loxo du métti. Xoolal ñu soxor télé télé moo soxor télé.
Nee naa la, comme ni ma la ko waxee, ambiance Pikine la am. Feemi bees Pikine rek lay xewee. Fallou Galass a ngi nii.
Waa dëgg neexul Mbaye jaar jaar, yow sama jigéen nga bu yàgg, yow fecc boole wunu man ak yow, yow la Royal moo nu boole. Nga am métier nag, am ci diplôme boo xam ne foo taxaw wane ko ñu jël la nga liggéey. Mais nag sunu borom moom mooy def nit ku nekk fi nga war a jaar. Waaw, nga doon sama jigéen. Fii nag tey basa xew la, muy doomu Kéba Seck di jarbaatu Kéba. Xam nga ni yow foo ñëw Fall war na faa ñëw, ndax yaay sama jigéen. Bas nag ñu bokk lépp, moo tax ñu bàyyi lépp luñ jàpp.
Muy sargal Mbaye Sy rek.
Mbaye Sy Ndiaye, xale bi nga xam ne moom moo xew ci jamono, moo génnoon mburu ak beurre boobu nii laa toll. Kon defe naa ne buñ koy sargal mu doon sama goro. Waaw, moom ak sama goro, sama jabar ñoo bokk benn baay. Waaw, moom baayam ak sama jabar ñoo bokk benn baay.
Lan nga wax ci bis bi, kontaan nga?
Non, bég naa.
Waaye
El Pro ñoo xew ci jamono, parce que nag yéen ñàkk leen wóorul. Kii fu mu nekk télé boobu day dem, parce que xol bee rafet yaatu.
Yaayam ak sa papa ñoo bokk ndey ak baay, muy Mapenda Seck ak Khady Seck. Khady Seck nag du ma ko woowee sax bàjjen, yaay laa koy wax, ndax fi ko sam papa teg ak respect bi mu ko jox. Sama maam dafa génn àdduna, mu jël Khady Seck def ko muy yaay, te loolu àdduna ñëpp ko xam. Nit nag gétt dina bari xar lool, mais dina am ñaar ñoo xamante ni kon mburoog soow. Te yow da ngay jëmm joo xamante ne nag dama la respecté, ndax nu ma mel ci àdduna grâce sa jëmm ji la. Kon su ma musigee ba heure bii ku ne di ma soxla, ma ciy am lu ne, di ci tedd, di ci terale, sa jëmm ji a tax yow.
Foo ma wax, parce que Bass dafa am lu ñu defal. Bass dafa def loo xam ni ñun ñëpp la defaaleel, ñun ñëpp war a sargal Mbaye Sy, ñun ñëpp, parce que man mii moo ma def claviste, moo ma dugal ci musique. Dama doon jàng école, moo ma dugal ci musique, moo ma jël di ma jox ay tungu ne may tungu ne ci programme yi. Su ma paree mu sédd ma, ma dem am lu ma jënde boobon. Bi ma demee ba mu yàgg moo ni ma yow claviste ngay doon. Te loolu dafa doy waar, ni ma claviste ngay doon. Yemu ci dem jox ma clavier bi may jànge, ma dem école des arts di fa jouer, di fa jàng, jëndaat clavier jox ma, ñemeloo ma boppam, def ma copain, def ma rakk de, copain la ma def. Lu ko àdduna bépp ñaan mu bañ, bu ma ko ñaanee mu may ma ko. Am na ñu naan ko da ngaa ragal Sëñ Fallou. Donc Bass Mbaye dañoo defal, dañoo dimbali, parce que mën na am doon ñu woon am xel bi wala doon ñu woon am temps bi. Kon Bass ñu ñëpp la dimbali, ba ci waali Mbay see ko wayloo fii ci néegam, Mbay si moo wayloo waali. Kon loolu macha Allah, dañuy gàttal wax ji rek, dañuy gàttal wax ji te ñaan Yàlla laf cat, May ñu gudd fan ak wér. Bas, man damaa kontaan ci yow te dama laa bëgg, xam nga loolu. Yàlla na suñu borom sàmm la, yokk la xéewal, defal la lépp loo bëgg ci sa àdduna, macha Allah. Léegi nag, léegi damaa bëgg rek, foofu sax laa jëm, foofu noonu. Fi nga mujjee dem nii fis fa laa jëm.
Waaye tey bisu mbégte la. Jibi Gueye, macha Allah, wax ji du yàgg, wax ji du yàgg, parce que xale yi dañoo bëgg a fecc te artistes yi ñu ngi ci ginnaaw. Mais juste rek dafa am loo xamante ni foog ñu wax ko. Déedéet, kaay, kaay leen taxaw, kaay leen, kaay leen taxaw. Tante, kaay fii. Non, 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 bu di jooy dinañ noppi. Damay ñaan rek ñi nga xamante ni ñooy seetaan ci ak artistes yi nga xamante ni ñoo fi nekk. Bis bi bisu mbégte la, waaye Papen dafa am fu mu tëjee te foofu laa bëgg a wax. Yow bëggoo ma, man bëgguma la, ñaar ñii ñoo bëggante. Ndax bu ma fàttali ko, dama daan jóge Pikine di dem di vacances yi Géejawaay seen kër, te boobu yaakaar naa ni juddoogoo. Sam papa musta nangu benn yoon doomam fanaan fenn. Fu doomam mës a fanaan dana fa jaar jaaru ni la jooyal nga jooy, mu teg la ci oto bi yóbbu la. Barki sëñ Fall, sa yaay ji daraan bàyyi këram ñëw sunu kër di jàppale sama yaay subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Dégg na lu ne, daa ragal Xadi Sekk ak lu ne dégg na ko, waaye dara Yàlla mooy boole ay nit mu bëgg ko lool teg ko place. Kon yow damay sant nag, xam lu tax? Ndax maa ngi nii kuy nëbbutu du ko wax. Tey bu ma la dugaloon ci leneen it wala may wër di agressé tey ba dugal la ci, tey boo nee dama lay sagal ci agression bi, kon boo mooyee sax man du ma ñëw, damay daw, parce que dama naan bu nit ñi taxee nga ni yaa ma dugal ci agression, kon damay rus, damay am gàcce. Waaye sabar yii, sama gaay, maa ngi wax képp kuy tëgg, parce que tëgg dafa metti, tëgg dafa diis. Xamul tax man dama ñëw fekk tëgg, ma seen ko ne tëgg nekk ne ma gis ci ay nit faa leen lool, bëgg leen lool. Lu am solo laay wax de, ku ko déglu di nga xam bu baax li may wax lu mu doon. Ma bëgg a dugg pour bokk ci tëgg mi, ñu ne ma doo ci dugg. Sama yaay mii dóor nu ma suba, dóor ma ngoon pour doo tëgg. Waaye boobu man xam naa lu tax mu ni moon doo tëgg. Ndax dañu yaakaar ni xaj na tëgg mi ci biir tëgg mi dafa tëggu. Mooy xaj na gars yi dañoo yàgg mën a tëgg lool. Waaye géwél yi, maa ngi ñaan suñu mbokku géwél yi, lu ñu gën a mën a yokk pour ñu gën ñoo respecté nañ ko def.
Ndeysaan.
Parce que tëgg noble la.
Yàlla nga gudd fan.
Géwél noble la.
Dëgg la.
Parce que tey imagine tey mbedd mi fii tey boo fi takkoon ay lamp fii ba suba kenn du ñëw.
Déedéet.
Waaye tey bu Jibi Gueye tëggee sabar yi rek nit ñi génn.
Maa la wax.
Ñëw di seetaan. Kon ñun kenn amul suñu fay. Tey bu Macky Sall amoon léegi léegi président bu jugee ak fu mu mën di ñëw dina bëgg a dajale mbooloo, dina ni wool leen tëggkat yi ñu ñëw. Jibi. Waa dama ni déggal loolu, xam nga lii kenn mënu koo fay. Ay sabar yoo xamante nii ñooy bokk li ñuy wax, lii kenn mënu koo fay. Te boo ci dee dugg bari na ñu bari ñoo xamante ni tey foo taxaw sax ni sama far bi tëggkatu sabar la sax ñu ni moo, wala ñu ni diw tëggkat sabar la sax ñu ni moo. Te loolu dafa war a jeex.
Waaye dëgg la waay mbay si.
Xam nga nag lu koy jeexal mooy am fulla, am fayda.
Liggéey.
Barke Serigne Fall. Yow nag Mbaye, dama ni dama bëgg nga xam ni mën na nekk. Xam nga lan mën na nekk? Sabar yii da nga ko bëgg ñëw fekk si ma ci, ñu dóor ma ci ba ma sonn. Waaye ñi ma ci doon dóor boobu xamuñu woon li taxoon ma dugg ci. Parce que nit ki mën ngaa dugg ca bërëb, waaye la la fa intéressé rek moo la fa yóbbu. Man ba ma fa duggee, xam nga lu ma fa yóbboon? Ay sabar kese, point. La fa baax moom laa jël, la fa bon ma ba ko fa. Te xam naa ni sax tëgg amul lu bon. Kuy def lu bon it yow yaa ko bëgg di ko def, mais tëgg amul dara lu bon. Moussa, Moussa, xaaral tuuti rek, xaaral, xaaral tuuti, dimbali ma Ndiaye. Ndiaye, xaaral tuuti rek, Ndiaye, dimbali ma. Ndiaye, dafa am loo xamante ni yow ànd nañu. Yaakaar naa ni bi ma lay jox sabar, attanoo sabar gi ma lay jox. Ñuy ànd di ko tëgg. Fu ñu mës a dem sax ci programme, Bu nee añu géwël yaa ngi nii, yóbbu leen ko ca mbedd mi, mel leen bu kenn jël, bàyyi leen fi añi, bu ngeen paree di ngeen añ. Pour wax la rek, Youssou Ndour dafa am lu am solo lu mu wax: li ngay jaay moo lay jaay. Ñun suñu sabar yi, nit ñi di xëyee di dugg seen i bureau di ko tijji di liggéey, taal seen i clim, ñun sabar yii mooy suñu bureau. Ba tax na maa ngi ñaax sama gars yi, di ñaaxaat sama bopp, nañ ko gën a respecté. Parce que lépp lu doomu aadama di am rek, sabar mën nañu ko may. Barke Serigne Fall, muy avion yi, di étage yu baax yi, di oto yu baax yi, di teral sunu yaay yi, di teral sunu mbokk yi, war na mën a nekk. Ku ko teg ci yoon war na mën a nekk. Waaye nag Yàlla sunu borom loo ko dékk rek loolu la lay jox.
Maa la ko wax.
Boo jàppee ni yow mii da ngay tëgg, waaye bu subaa nga dem defi leneen parce que tëgg mi nangam, c'est parce que war ngay xoolaat sa bopp. Wax ji nag du gudd, li ko gudd moo gën li ko gàttal.
Jërëjëf Ndiaye.
Sama rakk nga, kontaan naa ci sargal bi loolu.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Waaye di nag di nuyu bépp artiste bu fi ne. Jibi Gueye.
Bay si.
Car macha Allah, dégg naa lépp. Yow macha Allah, gis nga tëggkat yi bari na trop, te booy xool ñëpp a mën a tëgg, waaye fullaak fayda nag fa la gaay di rawante. Te dégg naa lépp, gis naa lépp it, ndax lii sax ci fulla la bokk. Waaw, yor sa groupe di tëggandoog ñoom di ko teg ci yoon. Yàlla Yàlla guddal seen fan. Waa kooku la mi naar gaw lolo basa basa. Waa sama yaay nag moom Mariasine may sa bigé, may sa bigé maar aji naar mi ci ndóom ndarka dem mi ci làmbaay njiin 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 rek ba fu ma taayee bàyyi. Yow gudd fan laa lay ñaanal. Xam nga lu tax? Yow lii lépp yow, parce que Doom bu baaxee ñu ni ñëpp, waaye bu bonee ñu ni ndeyam.
Sàccoon naa xaram.
Te ba may dugg ci tëgg mii, ba may dugg ci tëgg mii, dóor ya nga ma daan dóor fàttewu ma ko, waaye booba man xam naa bu baax yaay kan. Nit ku ne nag la mu nàmp rek lay tàqamtiku. Waaye nag di ko gërëmee sama baay bu baax ba ca àjjanay nelaw, ndax lépp mooma moo yar ay doomam. Sunu kër, barke Seydina Mohamed, amul kenn ku yor cigarette di ko tux, te sunu papa musta dóor doomam. Kon sant Yàlla rek, di gërëm waa koñ bi, di leen nuyu, di leen wax ni yëf yaa ngi doog a commencé. Wally Seck a ngi ci yoon bi di ñëw, Lamine Naar a ngi nii, ngañ dem ba borom Géejawaay. Sama jigéen ñi bu ma limee damay juum. Ndeye Junior kontaan naa, Fatou Mbaye kontaan naa, Siti.
Jël parole yëpp ñu ni Mbaye Sy moo leen jàngal musique. Yaay dëgg la, waaye man li nga ma defar raw na musique.
Bi nga may jàppale di ma woon teranga, booba teranga bariwul te booba bokkuñu fu ñu doon liggéeyee man ak yow. Yaa njëkk a jàpp sama loxo ni ma xaali kaay. Ma ñëw mu ni ma yaa mën a tëgg ak yaa toj fii ak yaa def lii, déedéet amul njariñ, kaay ma woon la fan ngay toj ak lan ngay def ëllëg. Te booba bokkuñu waali de, déedéet. Nga jënd oto 4 heures du matin mu ànd ak Xaadim Fay téyër ñëw sama kër ni ma wàccal, ma wàcc, mun ma oto bi laa jënd. Ma ne ko yàlla na doon ay 4x4 ci barke Serigne Touba, tey doon na 4x4. Mu ni ma taxawal, ma taxaw, mun ma barke Serigne Fallou damay dem Italie suba, mais bala maa ñëw dinaa fekk nga jënd oto parce que xam naa la. Moom nee naa képp ku yor sabar di tëgg nekk Pikine war nga am looy roy ci moom ci lii may bëgg a lim. Ma ñëw ci jom, ci fulla, ci bëgg lu baax pour ëllëg, suuraale ëllëg. Dañuy tukki maak moom, ma bàyyi sama néeg, rakkam jaa ngi ni du ma bàyyi ma fenn. Man nee naa ko ñi nga njëkk a àndal ñëpp sens bi ma leen ëpp, man dama lay jige te dama lay laaj. Damay ñëw dugg ba biir néegam ni ko waa mais Ndiaye waa lii mënu ma ne, mu ni pat, ma noppi rek ni ko waa mais Ndiaye lii mënu ma soy, ma déglu ko mu wax ma dégg, te su waxee su ma génnee rek sant yàlla. Fi nga ma teg bari na, jarul ma koy wax ci biir géew. Xam nga ma xam, yàlla xam, yonent bi xam, Serigne Touba xam, Maodo Mbaye Tivaouane xam, ma ñëw Maodo Mbaye xam, Ngóone Ndiaye xam, sa rakk ji xam, sa ndey ji xam. Jarul ma koy wax fii ci micro parce que bu ma ko waxee dëkk bi toj, waaye xam nga li nga ma defal. Sama yaay da daan ñëw Tivaouane, da daan ñëw Ndakaaru, bu guddee day jël oto ñibbi Njaga Njaay, waaye xam nga ne bu ñëwee mën naa fanaan de. Xam nga ne bu ñëwee mën naa fanaan. Bi may jógee Tivaouane di ñëw fi mbuus laa yoroon dugg Njaga Njaay. Bu gàmmu jotee xam nga li may yóbbu Tivaouane, te ginnaaw yàlla ak yonent bi lépp yow a. Yimma moo ji baaba moo ji bingel bono taa bu ndey baaxee baay baax doom du mën a bon lépp yow a. Waaye bas yàlla laa lakke yow da ngaa sagar mbay si bu jeexee man maay delloo njukkal mbay si ci at mee di ñëw, ndax xam naa jour bi ma ko war a delloo njukkal. Yàlla na yàlla guddal sa fan. Yàlla ma ñëw jibi ma ñëw. Yàlla na yàlla guddal sa fan. Yàlla yokk sa teraanga. Njaay ñi nga jàngal bari na, li nga def ci lu baax bari na. Nee naa la am na loo xam ne su ma ko waxee ci micro àdduna toj. Xam nga ma xam, yàlla xam, yonent bi xam, sa waajur ak say rakk yi xam. Waaye bas jërëjëf, li yàlla war. Man de fi ma jànge tëgg dëkku fa neewu fa. Li ma mën ci tëgg barke Seydina Muhammad xam naa ne am naa lu ma ci man, waaye man de dama koy roy ci jom ak fulla ak bëgg lu baax ak toppatuma kenn yor galañ di tëgg ba galañ ba damm bu subaa may abbi galañ. Royukaay baa ngi, monument baa ngi nii, idole baa ngi nii, symbole baa ngi nii. Jërëjëf Ndiaye.
Barki Alxuraanul Karim, Yàlla na sa jàmm yàgg. Man damaa bëgg sama yaay. Lu ma ñàkk, barki Seexul Xadim moom la. Dama ko bëgg. Man yaay sama royukaay. Barki Seexul Xadim. Lii histoire sabar lii mus see am. Li ko ku xool xam ne lii xaalis la. Histoire sabar lii amu si. Utuma su xaalis, utuma si dara. Daf ma jaral ma génne sama xaalis. Barki Alxuraan, man seul. Barki Sëñ Bamba, ndax sa jëmm ji. Yéen fi ngeen ma teg, bi ngeen bokkal ndey ak baay sa tegoo leen ko fa. Mbay, Yàlla sa jàmm yàgg. Man dama leen a bëgg, barki Alxuraanu Karim. Du ma gërëm suñu waa kër, du ma si gërëm kenn. Man yéen laay gërëm. Ndax bu ma demee bay teg galañ di tëgg sabar, fii laa njëkk a tëggee sabar. Gàtt tungu ne nekk xale bu ndaw. Barki Alxuraanu Karim, ma daj ci sabar lu ne nag. Mbay, mënu maa wax, sama xol moo fees. Yàlla seen jàmm yàgg.
Su ma ne bu teyee ñu cuut fii, bu soobaa ñu cuut fii, bu teyee ñu cuut